Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Billahi samiul alim min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatan wa salaaman ala xayril basar sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa tabarakallahu, na war a commencé tey kam labistum fil ardi adada sinin, mooy ñi nga xamante ni Yàlla mu ngi leen ne sori leen leen sa biir safara safa gën a suufe bu ñu waxanteeg man, te ñu doon caalit naan génnee ñi fii, boo ñu génnee ñu ndeex ñun way tooñ lañ, waaye génne ñi fii tabarakallahu ak lu ci mënta xam rek ñun ñooy ñi tooñ. Wa tabarakallahu, Yàlla wax ak ñoom ci malaaka, làmmiñu malaaka yi na saa buñ wax sori leen leen ci safara sa fam gën a sore, ñi gën a lakk, buñ waxateeg man, ndax xam na kuréel bu nekkoon ci sama jaam ñi di ma jaamu, mooy muhaajiriina yi. Wa tabarakallahu, ñu jóge ko woon Màkka jëm Madinatul Munawwara di ma jaamu. Su ko defee ñu ngay ñaan Yàlla, yow lañ gëm, gëm nañ la yow Yàlla, jéggal ñi, yërëm ñi, yàggan ci way yërëme yi. Ngeen jàppee leen ay waxi caaxaan, dem ba fàtte loo leen sama tudd, dégg nga de, ba fàtte loo leen sama tur yi, ata antakum sikri. Waaw, dem ba fàtte loo leen ko ni afale ngeen leen di ree. Yàlla ne tey nag dama leen di fay, tey moo seen fay bi, ñoom ñooy ñu texe. Waaw, ndax fa tabaarakallaahu boo xoolee ñu mel ni ñoom rek, ñenn ñu mel ni ñoom rek ñu ngi fi ba tey. Waaw, di tànqal nit ñi ne si loo xamante ni amul njëriñ. Fa tabaarakallaahu, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi jaamu Yàlla. Fa tabaarakallaahu, Nga ne seen nopp yi di wax lu ñor ak lu ñor, lu ñor ak lu ñorut, fa tabarakallahu. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Waaw, kon ñu ngi leen di tànqal tànqal yoo xamante ni amul njëriñ, waaye kon ñoom nag ñoom lay fay tey ji. Waaw, nga gis ne ñoom lu ne daj nañ ko, bu su mel ni Bilal, dégg nga de, Suhaybu, du Suhaybu nag, Suhaybu la, sin la ak haun mooy xalkubeer, ak Xamaar ak Suleymaan, dégg nga, dégg sax ak Salmaan. Ñi nga xam ne ñi doxoon, maanaam ñi daan gën di sonal mooy ñi nga xam ay ndoxandéem la ñoon sa Màkka. Abo Jahlin ku ko gënoon a bon amut. Gis nga ko moom itam, muhaajiriin yi ngeen daan sonal nekk Màkka, ngeen sonal leen, def leen lu ne, bañ bàyyee ko fa jëm Medina. Am na ci ñoom ku mel ni Bilaal ak Suhaybu ak Xamaar ak Salmaan, mettital gune def ngeen leen ko, façon ñaawteef gune def ngeen leen ko. Waaw, lu ne def nañ leen ko. Bu ko defee Yàlla ne tey nag laa leen di fay. Gis nga Sumaya nu ko Abu Jahlin raye, taanal ko, takk loxo yi tànk yi, jël xeej dëpp ko ci kanam gi, fal mu doon lu garaw. Abu Jahlin laxnatullahi alayhi, waaye kerek fa tabarakallahu Yàlla war na ko dooleem bisu Badar, ray nañ ko fa tabarakallah. Abdullah ibn Mas'ud ñëw dagg bopp bi. Moom Abu Jahlin fekk booba jam nañ ko bam daanu, ñaari xale yi nekk ñëwoon fekk mbooloom yëférin fuñ taxaw, ñee leen ana Abu Jahlin, ñee leen mu nga nele toog sa gàngu naay ga. Naa jàpp na xale yi dañ ko bëgg a dem ndo xooli rek ndokkeel ko la siyaari ko noonu rek. Xale yi biñ ñëwee rek jam ko ndoor, ñu ne Muhaas la ak Muhawis, ñaar ñooñ la. Biñ ko jamee fa tabaarakallaahu, fekk xare ba tàkk ne ñoom nag taluñ ko, mu ne faak jam-jamam ya, ne faak jam-jamam ya ba tabaarakallaahu ba nga xam ne xare bi gañe nañ leen, daw nañ. Abdulaay Ibnu Mas'ud nga xam ne doon na jàng alxuraan, Abu Jahlin mbéj ko tabaarakallaahu, te Yonent bi jinjoon na ko lu mel noonu ca Badar, ne mooy ki koy jekkali. Abdullah Ibnu Mas'ud dafa gàttoon, mu yéem ko lool ak moom nu mu toll ak Abu Jahlin nu mu toll, dafa gàttoon ba nit ñi, bu nit ñi toogee moom bu taxawee lay toll ak ñoom. Bim ñëwee nag di dagg bopp bi xiiti xiiti mu too dagg. Bim ñëwee ak paaka, Abu Jahlin joxoñ ko paaka bu nekkoon ci mbat li, ci mbat lum takkoon, mu rocc ci paaka Abu Jahlin bi daal di rendi Abu Jahlin, daal di gàddu bopp bi yét ko yéen salaay salaam, yéen di salaay salaam bég. Ñoom ñëpp ñi ray leen, ñoom ñëpp ray ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70. Léegi nag mu ne misaal mi yawmal xiyaam nag, ñoom yéeféer dañ noon ñoo ne ci dëgg, aca mu ngoog tay mbir mi leer, wax bal dara sax, waaye buñ duggee seen bàmmeli seen borom dana leen fa woon loo xam ne dañ xam ne newuñ woon ci dëgg. Moo tax boo ko defee xaala wax na moom Yàlla ne kam labistum, ñaata ngeen sax fil ardi ci suuf ci àddina, waa ba ngeen fa nekkee ñaata ngeen fa sax ci ay at wala ci ay bis wala ci ay weer, ñaa ci àddina ak seen bàmmeli. Dégg kam labistum ñaata, kam labistum ñaata ngeen sax fil ardi ci suuf, mooy seen si àddina ak seen bàmmeli. Dégg nga xadd de si nii na si limu ay at tamis la.
Mu ne ñaata limu at ngeen sax foofu? Waaw, moo tax mu ne kam labistum, ñaata ngeen sax, fil ardi ci suuf, adada sinina, limu ay at, ñaata si lim si ay at ngeen fa sax? Xaaloo ñi ne labis naa, sax nañ, yawman bis, aw baxda yawmin, wala lenn ci bis. Ñi ne sax nañ fa bis wala lenn ci bis. Dégg nga, loolu lañ wax de. Ñoom jàpp nañ ne daal foofu nag la ñuy xamee ne àddina du dara. Jàpp nañ ne daal àddina benn fan lañ fa am, wala seen bàmmeeli benn fan lañ fa am, wala benn wala lenn ci bis lañ fa am. Fa tabaarakallaahu. Mu ne fasali laajal alhaadina way mandu yi, fasalil haadina, laajal way ma, dégg nga de, dégg nga, fasalil laajal alhaadina malaaka yi. Kon fasali laajal alhaadina malaaka yi, mu ne ko laajal malaaka yi, dégg nga, laaj leen. Xaala wax na moom Yàlla ci làmmiñu malaaka yi ne in labistum, saxu leen, ilaa qalilan, ndara lu néew, saxu leen fa lu lu néew. Waaw, aadina malaaka yi ngay wax. Waaw, fasal laajal aadina malaaka yi. Xaala wax na moom Yàlla ci làmmiñu malaaka yi ne in labistum, saxu leen foofu ci àddina ak seen bàmmeel, in labistum, saxu leen fa, ilaa qalilan, ndara lu néew, lu néew ngeen fa sax. Law annakum, bu doon ak yéen, kuntum, nekk ngeen, taxlamuuna, di xam, bu doon ne xam ngeen, ngeen xam ne saxu leen fa dara lu dul lu néew. Mu ne nag afasibtumu, ndax da ngeen naa daal, afasibtumu, ndax da ngeen jort, annama xalaqnaakum, daal dañ leen a bind abasan ci fo, ndax day naa njort na dañ leen a bind ci fo. Wa annakum, te nak yéen, laa turjaxuna, wa wala nga ne wa da ngeen naa njort ba tey, annakum, nak yéen, laa turjaxuna, da ngeen dellu, ilay naa jëm si ñun, laa turjaxuna, des ngeen di dellu, ilay naa jëm si ñun, ndax day naa njort ne du ngeen jëm si ñun. Déedéet, faw ngeen jëm si ñun. Dégg nga, moo tax mu ne afahasibtumu, ndax day naa njort, annama xalaqnaakum, daal dañ leen a bind xabasan ngir fo, ndax dañ leen a njort dañ leen a bind ngir fo rek. Dégg nga de, wa tey day naa njort annakum, naka yéen, laa turjaxuna, de ngeen dellu, ilay naa jëm si ñun, day naa jàpp ne du ngeen dellu si ñun. Yàlla mu ne foofu ngeen dellu si ñun. Wala nga ne wa annakum nak yéen, wa annakum, nak yéen, laa turjaxuna, de ba tey yéen a njort ne laa turjaxuna, du ngeen dellu, ilay naa jëm si ñun. Ah kay, mu ne wama xalaqtu jinna, wama xalaqtu, binduma man Yàlla, al jinna jinna, wal insa ak nit, ilaa li ya'buduni moo safiya. Mu ne ilaa li ya'buduni, ilaa li ya'buduni, lu dut ñi jaamu ma. Waaw, ilaa li ya'buduni, li dut ñi jaamu ma. Loolu nag mu ngi koy wax ci beneen aay muy saariyaati, foofu la koy waxee de. Kon nañ xam ni Yàlla jaamu ko la ñi fen deendi ñi fi ngir fa. Waaw, fa taala màgg na allahu Yàlla, almaliku buur bi, alxaqu buur bi aji sax, laa ilaha, amul benn buur, illaa huwa, ndara moom Yàlla. Mu ne Yàlla màgg na, mooy buur bi aji sax, te itam fa tabarakallahu amul benn buur bu dul moom. Rabbul arsi, mooy borom aras, alkarim aji tedd gi. Wala nga ne fa taala màgg na allahu Yàlla, almaliku buur bi, alxaq mooy dëgg aji dëgg gi aji sax. Waa mooy alxaq, mooy dëgg guy sax, mooy dëggu sax. Wala nga ne alxaq mooy aji sax gi rek. Waaw, du fi deñ de. Laa ilaha, amul benn buur, illa huwa, ndara moom Yàlla, amul benn buur ku dul moom. Rabbul arsi mooy borom aras, alkarim ka aji tedd gi. Dégg nga de, rabbul arsil karimi, dégg nga, mooy borom aras bu tedd bi de. Dégg nga, waaw, rabbul ars mooy borom aras, alkarim ka aji tedd. Mu ne wa man yad'u, képp koo xamante ni jaamu na, Wa man yadduha, wala nga ne képp koo xamante ni day jaamu maa lay ànd ak Yàlla ilaahan Yàlla axar beneen, laa burhaana déet ak lay loo di ko ñeel bi ci moom de. Képp koo xamante ni mu ngi jaamu beneen Yàlla budul Yàlla mi bind ñi, xamul lay de. Waaw, moo tax mu ne man yadduha, képp koo xamante ni dina mu jaamu maa lay ànd ak Yàlla, képp koo xam dina jaamu maa lay ànd ak Yàlla ilaahan Yàlla axar beneen, laa burhaana déet ak lay loo di ko ñeel bii ci moom de, amul benn lay bu ko ñeel bu mën a lay. Fa innama hisaabuhu, xamal ne rek leem, inda rabbi, fa boromam, mooy fayam rek. Ino jawaabu mooy lan? Dégg nga de, jawaabu sart mooy lan? Innoo naka moom laa yuflihu, deefu texal alkaafiruuna yéeféer yi de, mooy du texe rek. Mu ne Yàlla du texel yéeféer yi de. Waaw, képp ku jaamu leneen lu dul Yàlla, lay maanaam lay fayam sa Yàlla daal mooy Yàlla du ko texel de. Waaw, waxul waxal rabbi yow sama borom ixfir jéggalal, dégg nga de, waram da nga yërëm ñan mooy way gëmi, jéggal leen yërëm leen, wa anta yow xayrur rahimina yee, dégg nga, yaa gën ci way yërëme yi de. Mu ngi noonu, foofu la yem. Kon suratu Mu'minuuna jeex na fa tabarakallahu. Ñi dugg ci suratu Nuur. Suratu Nuur lam tay jàngale moom Madina la wàcci. Xam nga ne suratu Nuur boy wax xas xaraam gum xaraam xas nit, xaraam gum xaraam ak njaalo ak dugg ci néegam nit te yëglu ko, loolu la fay jàngale de moom suratu Nuur. Xam nga ne suratu Nuur tabarakallah ayib Seydina Aysa ba sala wàcc de, mooy ñi nga xam ne xam nga lu ko tax a wàcc mooy Seydina Aysa tiitar ba mooy tiitar ya la bokk de. Seydina Aysa moom la gaay yi tuumaaloon ak waa ji ñuy wax Safwaan, nga xam ne Safwaan suñ xarewaan ba war a ñibbi, des fois nga gis ñoo xam dañuy yiwén rek mu des fa de xool bagage yi jullit ñi yi sorota yooyu mu jël ko ak ngànnaay yu yàqu yooyu bu mu jël ko buñ demee mën koo defaraat, wala yenn bagage yi xam nga du ñàkk xam bagage yi fa des. Léegi nag fekk Aysa moom mu fa desoon te doon nag ci tànt ba di nelaw, mu kër rek seen ko na kee de Aysa la, daldi ko yee mu war ci gëlëm gi mu koy omatal. Naafeq ya seen ko commencé yàq dar. Abdullah ibn Ubay ibn Salul nga xam ne moom moo sa gën a méngoo mbugal, moom moo sa gënoon a bay wax ñi xëy nag journal yi commencé cooli comme jamonoy tay ji rek, nga xam ne nit ñi moom musiba lañ gën a yàkkamte siiwal ci rajo rek, nga gis journal yi génn titre ku nekk def ko premier titre, cooli nangam nangam, surtout nag ci loo xamante ni du nekk dëgg nag, loolu dafa garaaw. Su boobaa kañ ko tuumaal moom kenn xamut, moom du xam nu muy def. Waaw, bu ko ñi gëmul itam ñenn ña dañ ko gëm. Waaw, nii la demee woon de. Waaye ba ay ba wàccee setal ko, ñi ne ko demal gërëm yonent bi, alquran wàcc na ci yow setal la. Mu ne demal sant ko, mu ne déet duma ko sant de, Yàlla laay sant, ndax moom gëmoon na ko de sallallahu alayhi wa sallam. Ndax affaire bi dafa marqué woon Aysa lool ba yéen salaay salaam bi cooli jógee Ah, mu ne ko demal seen kër. Waaw, dama toog seen toogaale seen kër. Waaye gis nga ko, atteb Yàlla ñëw na leeral mbir ma, mboolem ko ci doon wax. Aaya bi xamal ne waxu dëgg de. Bu ci jàngale njaalu tamit, ku ko def luñ la war a def, yooyu yëpp dana ko wax ci biir. Aha, ak xas julit, xam nga ne ku njaaloo ñu caw la 100 yar, bu dee sange huñ, maanaam bu dee yoru ki yoru soxna kële dencut, ki yoru soxna kële amul jëkkër, yëpp dana ko wax ci biir. Ku xas nit ni caw la 80 yar. Muy jàngale itam booy dugg ci néegam nit na nga yëglu na asalaamaaleykum, waaye ñëw ne paraax rek dugg, wóorut te du teggin. Saar bi Màkk la wàcc, mooy 43, moo dégg nga de, saar bi Màkk la wàcc. Waaw, aha, Màkk la wàcc te moo waaw mooy 64 aaya, ñii ne 62 aaya la. Fa tabarakallah, mu mel ni waxtu wi dab nañ ñi. Kon bu ko defee incha Allah suba ñu ñëw commencé fi suratu anzalnaha. Mel ni incha Allah rabbi su alxames ak jàmm daal ci ñoom lu ñu gën a si lañ koy tëj incha Allah. Lu si jub sinu borom la, lu si dëng sinu matadi la, ñu ngi koy tuub bu baax a baax. In uridu ila al-islaha ma stata'tu ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Salaamu llahi alaykum wa alayna.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.